Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñu dellu siwaat fii ci diwaanu Touba Aliya, ci sancu Camara yi nga xamante ni fi la ñu indi woon soxna Fat Seck mi nga xamante ni moom la suñu borom tegoon natt bu metti boobu ci moom. Mu amoon tout tànk, tout tànk bi judduwaale moom, mu yóbbaale, mu indaaleel ko li nga xamante ni moo di laago. Man daal maa ngi laaj ana ay mbokki Fat Seck. Soxna Fat Seck mi, depuis bi ñu lancé vidéo bi ba léegi, amul kenn koo xamante ni nii yëkkati na kàddoom ni man ak Fat Seck ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay, te nit mënta ñàkk ay mbokk ba jeexal tàkk. Te Fat Seck mi dafa yeyoo ndimbal, Fat Seck mi dafa yeyoo taxawu, Fat Seck mi dafa yeyoo jàppale, ndax xam ngeen fii nga xamante ni fi la dëkk metti na ba fu metti di yam. Gis ngeen tolluwaay bi nga xamante ni fi la nekk. Bi ñu ko fi bàyyee ba léegi, dëj ko fi ni ko na fi toog boobu ba tey mi ngi toog. Aliou, nañu dugg ci biir nga xool soxna Fat Seck dëkkinam ak dëkkuwaayam. Tey ñu laaj ko ana lan la bëgg, ñu fas yéene ko koo defal te Yàlla tax. Aliou, nañ dem ci biir. Fii ngeen nekk, depuis biñ leen fi indee ak léegi, yan jafe-jafe ngeen fiy dund?
Baax na de.
Yéen a ngi fiy dund ay jafe-jafe yu metti.
Waaw.
Lan mooy li ngeen bëgg tey, bëggoon koo am te Yàlla dénku leen ko? Lan mooy li nga xamante ni tey moom mooy seen soxla?
Ay am kër gu baax.
Ndeysaan.
Ak tamit sama yaay mën a dundee.
Am sa yaay ak lu sa yaay dundee.
Waaw, ak ñun tamit mën a jàng.
Bëgg da ngeen a bëgg a jàng.
Waaye sama yaay dugal nañ ñu ngeen joxoon. Waaw.
Lan nga bëgg tey sa yaay doon ko? Lan tey bu la Yàlla dénkoon alal joo xamante ni bëgg ngaa dimbali sa yaay, lan nga fas yéenee terale sa yaay?
Xanaa yóbbu ko Màkka.
Allahu akbar.
Tamit dugal ko mu xamante ne du am ci man naqar.
Du am benn naqar. Ana
Bëgg nu ma yittewoo mooy suma kër, suma borom kii, suma njaboot gi am fuñ dëkkuwaay. Dëkkuwaay bi moom ma ko fii lu ñu ko abal. Fii laa njëkkoon nekk, amul kubéer, amul dara, ma changé fii. Billaahi wallaahi taala, dëgg kii, kër laa bëgg, kër rek laa bëgg ak dund, ak kër rek laa bëgg ak dund. Kër gu ma njaboot gi, sama njaboot gi, aw ma kenn ku dul sama njaboot gi, aw ma kenn ku dul sama njaboot gi, aw ma kenn ku dul sama njaboot. Sama jëkkër ma abandonné, takk ñaareel, sama laago bi rek moo tax mu wàcc ma. Sama moromu jigéen la yor de, billaahi sama moromu jigéen la yor, te moom may dugg ci moom. Kii laago moom def ma dara doon jot ma, ñu ne ma dof la, dof la, dof la, bu ko téye dof la, dof la, bu ko téye dof la. Ma ànd ak sama njaboot gi rek, ànd ak sama njaboot gi rek di jiwoog a daanu. Su ma tey jii démb dañoo, tey jii dañoo yalwaani woon.
Ndeysaan, dégg ngeen ko, nee na tey jii suñu yelwaanul duñu lekk. Mu doon lu metti. 2 weer laa leen di garantil dootuñu yelwaan. Léegi léegi damay ànd ak ñoom Aliou ñu dem ca bitig ba, jëndal ko ceeb bu doy, jëndal ko diwlin ju doy, jox ko ci lu mu téye loxoom. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan vidéo bi, dégg ngeen ko lim wax. Yàlla dogal na kii nga xamante ni moom mooy Cheikh Camara may na ko terrain, tabax ko nag la ñu bëgg, ndax gis ngeen fii mu dëkk dañ ko koo abal. Te abal moom, ki nga xamante ni moo la abal, saa bu soxlaa da lay génne. Tey bu ñu ko génnee, ana fan lay jëm? Moom njabootam gile, dégg ngeen ko. Nee na borom këram da koo abandonné ngir laago bi nga xamante ni moom la ko Yàlla teg, bàyyi koog ñaari doomam yu jigéen yile, muy dund souffrance bu jéggi dayoo, di dund lu metti. Ma di leen ci xaar, di leen woo te Yàlla tax. Tey jii li nga xamante ni récolté woon naa ko ci moom, mu toll ci 50,000 ak 5,000.
Loolu tey daañu ko ci utal dënd bu doy, bàyyi ko dépense boo xamante ne nii tey dina ci mën a suturlu ba keroog yéen ñi nga xamante ni yéen la suñu borom tàggat ngir ngeen dimbale ko ñu tabaxal ko këram gile. Moo xam benn. Jarul jooy yaa booy, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Jëlal loxo pour ñu mën ko jël, zoom ko. Jarul jooy sunu yaay, jarul jooy, sant Yàlla rek.
Jërëjëf, na la Yàlla fay. Jërëjëf.
Branché ma micro bi.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom bu wér, di delloo cant gi Yàlla suñu borom, di sant bu wér képp koo xamante ni suñu borom atte na bi nga xamante ni suñu yaaju tedd ji di soxna Fat Seck dugal naa ko ci réseaux sociaux yi di ko woote loo wallu, di ko sàkkuloon ndimbal te Yàlla tax, ndax xam naa ni moom de jotewul woon fi nga xamante ni fa la ñuy sàkkoon ndimbal ngir ñu mën koo dimbali, ndax nekkinam fële ca Dakar metti woon na trop, metti woon na trop. Waaye kon bu Yàlla dogalee ñu tàllalal ko loxo ci jaami Yàlla yi, ñu jaayanteel ko Yàlla lu tolloog 50,000 ak 5,000. Waxoon naa ko ni maa ngi dem, maa ngi dellu si. Wax na nag sànq baat bu doy waar, nee na gis ngeen léegi maa ngi nii, sama njaboot gaa ngi nii di soog a jógee yalwaan. Damaa waxoon ni sax 2 weer garantil naa ko ko ni dootul yalwaani, waaye gëm naa ni 6 weer dootul yalwaani, te Yàlla rek tax. Kon dañ koy jëndal nañ ko 5 saaku ceeb, jëndal nañ ko suukar, jëndal nañ ko diwliñ, jëndal nañ ko sax gën. Ndax biñ ñëwee fekk nañ bi muy dëbb ci bool la doon dëbb, ci bant la doon dëbb, mu leer la ni kii ñàkk na lu mu dëbbee. Kon ma yëkkati kàddu gi jébbal ko ko, tegal ko ci 20,000. Tey di leen tàllal loxo ndax pareegu ma de, ndax dama bëgg a tabaxal ko kër, bëgg naa fu mu dëkk, dëkkuwaay. Dégg ngeen doomam yi li ñu wax, dañoo bëgg a jàng, ndax xam nañ ni njàng moomu ëllëg moo mën a teral seeni waajur wi toog. Du yalwaan moom moo koy def. Bis ni ki tey nag ñaan naa leen ngir jëmmi Yàlla, bu leen kenn gisati fenn ngeen di tàllal loxo. Lépp lu ngeen ñàkkati woo leen ma, su ma ko amul sax ma yalwaani ko jox leen ko te Yàlla tax. Sunu yaay di jox sunu yaay rek mu jox ko 20,000 yi. Yaa mbayang moom membre la ci association taxawu ñu wéradi di bitim réew la nekk, waaye gëm naa ni yàgg naa jóge bitim réew di ñëw Sénégal, waaye bi mu ñëwee Sénégal nii dund bi mu dund ak association taxawu ñu wéradi yaakaar naa mosu koo dund. Te gëm naa ni moom yaa mbayang Billaahi, bu delloo bitim réew, xam naa ni lépp yitteem yëpp mooy taxawu jaami Yàlla yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci suñu réewum Sénégal. Bisimilah Mbaye.
Ñaar, ñett, ñeent, juróom, 10,000. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, muy 20,000. Yàlla na doon li gën ci yow, nga toog ba sa kii bi yëpp, coono gi yëpp wàcc, ba nga toog ba sa doom yi di la aw. Te nga góorgóorlu si nag, nga toppatoo sa doom yi, toppatoo sa bopp, nga bañ a gis rek lii nga bañ a yàq. Dégg nga, nga toog nit day gëm boppam, nga gëm sa bopp, xam ne lii ndog-ndog la rek, dina jeex. Mënoon nañoo dal yow nga ñëw di ñu dimbale, comme que nag yow la ko Yàlla teg, ñun ñu lay dimbale, dañ ciy ànd ak xol bu rafet, ànd ceeg Yàlla ak yonent bi, te nga gën a ñaanal Pape Niang ak ñi lay dimbale ak waa association bi yëpp. Yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér, ba nga toog bay muur sa njaboot gi, nga fàtte lépp ci barke Sëñ Fallou, te Yàlla dina ko def incha Allah. Nañ toog ba tabaxal la sa kër gi, ndax Pape nii ku baax la, ku jàppook moom, ah, li nga bëgg néew ma doo am lépp de, waaye di nga ci am loo xamante ne nii moom dina faj sa soxla. Man de, comme ni ko soxna Penda waxee, kii wa Adama waxee rek, yéex a dugg ci association bi rek la ñuy réccu, waaye dugg bi moom macha Allah, nee na Yàlla defal gudd fan ak sa doom yi.
Yaa booy, soxna Fat Seck, ginnaaw bi nga xamante ni jóge woon nañ fi keroog, nan nga doon dundee, nan nga doon def pour am loo lekk ak sa njaboot?
Ah, li ma fukki 50 000 li ma joxoon laa doon ma si daan jënd ceeb ak diwlin ak suukar, suma suukaree café di se suma sew sewaani, di suukar se sew sewaani.
Ginnaaw bi nga xamante ni 10,000 yooyu jeex na, nan nga doon dundee?
Waa ma jumaa ja di maajal sëg ajuma laay dem gis Sëñ Muntaxa Mbàkke, moom tax Sëñ Muntaxa moom tax mu julli jumaa ja. Billaahi wallaahi, su gis Sëñ Muntaxa rek, su ma gis Sëñ Muntaxa rek, sama xol seet na guyu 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 guy. Maa ngi ci li ma ngi ci àdduna li ci biiram. Billaahi, Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke Bàlla.
Ndeysaan, keroog bi nga xamante ni ñu ngi fiy ñëw, ñàkk gu tar lañ fi bàyyi woon. Ñàkk gu doy waar, tumuranke gu metti. Tey bi nga xamante ni association Taxawu ñu di ànd ak Pape Niang social AATGW social indil nañ la dund boo xamante ni lii ñu la indil, ñaata fan nga ci mën a dund?
Ah, dina 7 weer sama dinaa ci ëpp, ëpp na ko, dina ko ëpp, ndax man kii libéré laay sóor. Maa ngi lay sant, maa ngi leen di sant di leen gërëm, maa ngi leen di sant di leen gërëm, maa ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi te wér ci barki borom Touba Mbacke. Sama xob bi laa ko tibbee, billaahi wallaahi, di ngeen fi yàgg te wér de, di ngeen fi yàgg, di ngeen wér.
Ginnaaw bi nga xamante ni jox nañ la lu tollook 20,000, ndax tey pare nga pour bàyyi yelwaan gi ngir am loo jàpp jënd ngir di ko jaay ci dëkk bi, ngir maanaam di ci suturaal sa njaboot gi?
Waaw, man kay bàyyi naa yelwaan gi, dootuma yelwaan Dakar, dootuma dama di fenn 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 fenn. Fii sama njaboot gi dama jàng, ma ñu jàng rek laa bëgg, ñu jàng rek laa bëgg, billaahi wallaahi, te ñu jàng rek laa bëgg, ndax xale rek laa am, sama xale rek laa am. Sama ci kër ba na abandonné ma, may jóge xale yi daanu rek ak jug keroog di démb tey jii dañoo wala azim dañoo yelwaan woon ceeb, barke Seydina Muhammad, dañoo yelwaan woon ceeb, barke borom Tuubaa Mbàkke, dañoo yelwaan woon ceeb.
Jërëjëf Baye Aliou, dégg nga ko keroog bi nga xamante ni ñëw nañ fii, ki nga xamante ni moom mooy Adama Sène, bi ñu ko joxee woon micro mënul woon a wax, moom ak Matar Faye, ndax ay jooy yu metti, dund gu doy waar, dund gu tumuranke. Soxna Adama Sène tey ñu àndaat ak moom dellusiwaat fii, jëndalaat soxna si dund bu am solo. Soxna Adama, bisub keroog bi ak tey bi lan la la jàngal?
Sant Yàlla rek.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, wax nga dëgg Baye Pape, keroog moom météo na trop, waaye tey moom sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér. Tey moom dañuy wax ndax Pape, macha Allah, ñi laam-laamee Pape Niang dañ la xamul wa vraiment yow nit ku baax nga. Yal na la Yàlla defal jàmm Pape. Man chaque jour bu ma la déggee sama xol day féex, parce que Pape, lii c'est pas évident, lii c'est pas évident. Ñi yónnee seeni dërëm, kan moo koy contrôler? Kenn. Waaye da nga xam ne ëllëg yomal xiyaam da ngay layoog sa borom bi. Moo tax lépp lu yow sax yaay jël sa xaalis di defaat pour nit ñi am benn somme bi, boo xoolee mu néew nga jël yëkkati sa am def ci pour nit ki am li mu suturloo. Lii nga def nii, Yàlla dina la ko fay. Lii nga def pépp bu si nekk Pape, Yàlla na doon ay milliards pour yow, parce que lii Nit ki boo ko joxee mu lekk, jox ko mu naan, man je pense que ne jox nga ko lépp. Waaw, lii contentement bu wér a wér laa si am ba nga xamante ne je trouve même pas les mots. Waaw, di la wax rek soxna Fatou, ngir Yàlla nga góorgóorlu, parce que nga nit ki lu metti suñu borom ku mu bëgg dong la koy teg. Te gis nga nit boo amee soxla mu doon nga am 5 dërëm, fexe sa soxla doon 3 dërëm. Su ko defee nga bañ a di yalwaan. Lii boo mun nga see jënd dara sax ngay jaayantu te Yàlla tax, bul yalwaan. Tax xale yi nga toppatoo leen, toppatool xale yi te Yàlla tax. Su boo jógee fii fexeel nga jéemal ñu léttu, nga jéem leen jëndal dàll ak lew ci mun a am te Yàlla tax. Bul gis ne mi ngi nii rek dañ koy yàq, dégg nga, dañ lay ñaaxaat rek, xam nañ ne doo ko yàq, dégg nga. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, waaw.
Waaw, di rafetlu rek liggéey bi ni muy doxee. Wax dëgg Yàlla, waa ànd taxaw ñu wér de moom kenn du ñoom. Wax dëgg Yàlla, lii yombul yombul, ndax gisuñu am ay alal yu bëree bëri te seen xel jëmul ci lu mel ni. Waa ànd taxaw ñu wér na ñëw def jëf ju mel ni. Ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi te jëmale ko kanam. Képp ku si def sa dërëm tamit, Yàlla na suñu borom fay la ngeen ngi fay ci darajay Seydina Muhammad. Ñu ñaan nag suñu yaay booy bii ñu gën koo jàppal, ndax yelloo na jàppale, ndax wax dëgg Yàlla bëgg na dëkkuwaay boo xam ne fi lay nekk suturloo moo ak njabootam gi. Wax dëgg Yàlla, moom rek lañ bëggal suñu yaay booy bii.